Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baadu. Ñu ngi soññ mbokk jullit yi, nañu topp yoon bi leen Yàlla toppaloo, te mooy yoonu alquran ak sunna, te mooy yoonu mag ña. Ñooy mag ya mooy ña fekkee ba alquran di wàcc. Ñay mag ña mooy ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar, jàngal leen. Ñay mag ña mooy ñu Yàlla seedal baax, ragal Yàlla, soppuñu diine, ñoom ñooy jullit dëggantaan. Ñay mag ña mooy ñu njëkk ci diine ba pare raw ca. Ñay mag ña mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, alxuraan digle ne ñu ñëw seen ginnaaw nañ leen topp. Ñooñ ñooy saxaaba yi, ku ñëw seen ginnaaw ndongo nga ci ñoom, waaye ñoom ñooy sa mag. Mag ñooñu la jullit yi war a topp. Képp ku wuuteeg mag ñooñu ci ñum da nga nekk. Waaw, képp ku wuuteeg mag ñooñu ci ñum te nga nekk, kem na nga wuuteeg mag ña. Kon yoon boobu la Yàlla gërëm, nañ ko topp daal di noppaliku. Nañu bàyyi yoon yi ñu sos ci diine. Yoonu xaqiiqa ca la bokk, yoonu baatin, kusuufaat, fuyudaat, atajalliyaat, alwaaridaat, al ilhamaat, al kusuufaat. Yoon boo xam ne dañ ko tabax ci neen ak caaxaan, amul règlement, ñoom seen bopp mënuñu ko sa wax. Yoon boo xam ne diine boo xam ne ku nekk ak la nga mos la nga gis, diine boo xam ne ci nit ki lay dellu, ku nekk ak yow la nga mos la nga gis, amul règlement, mënuñu ko sax taarif ne lii la. Kon laa sakka ne loolu yoonu réer la, yoonu bu fees dell ak weddi Yàlla la, fees dell ak loo xam ne kéeféer la. Islam day wax ne loolu lii ku ko def kéeféer la, mu fees dell ci yoon. Islam la muy wax ne lii bokkaale dafa fees dell ci yoon. Yoon bu fees dell la ci yàllal mbindeef, te mooy bàkkaar bi gën a yées bu diina islam musa xeex. Yàllal mbindeef dafa fees dell ci yoon ba. Yoon bu fees dell la ñàkkee war ma sun borom subhaanahu wa taala, la sun borom jagoo di ko bakkoo, li Yàlla di bakkoo ndax malaaka dana ko man, li Yàlla bakkoo ndax jinne dana ko man, li Yàlla di bakkoo ndax doomu aadama dina ko man, la Yàlla di bàkkoo di wane ne moom moo ko jagoo. Ñoom ñu ne ko gën a néew ca yoon ba, aarif ba gën a néew ca yoon ba mën na ko. Kon yoon boobu laa sokk na yoonu safaan la. Jot na jullit yi tuub ci yoon boobu, topp yoonu mag ña muy saxaaba ya, ndax ñu am texe àdduna ak àllaaxira. Ña ca nekkoon di góorgóorlu di jaamu Yàlla seen kéem kàttan ak seen kéem xam-xam fañ jëm, defe na lu ñu nekk ab jub la. Ñu ngi ñaan ñooñu Yàlla jéggal leen seen ñuumte, rawatina ña ca góorgóorlu. Xëy na dañoo gisul ku leen laaye biir ci alxuraan ak sunna, lañ fa fekk ñu def diine la, ñu góorgóorlu seen kéem kàttan. Ñoo ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal leen, tabbi leen àjjana, musal leen ci sawara. Yàlla yërmande moo gën a moo ëpp doole meram, te attem ci mante la koy teg. Dana xool côté yépp doo atte nit ki. Kon ñun atte benn doomu aadama taxu ñëw jóg. Lañuy tax a jóg mooy leeral dëgg. Lañ tax a jóg mooy leeral loo xam ne mi ngi ci biir société jullit yi, jullit yi ngi koy dund, mu wuuteeg alxuraan ak sunna, wuuteeg yoonu saxaaba yi, leeral ko ngir laaye biir suñu mbokk jullit yi di dund ci loolu, ngir ñu xam ne loolu ñuumte la, ñu bàyyi ko. Waaw, kon ba tey nañu delluwaat seeti waa xaqiiqa, fekk leen ñuy wootewaat, ñuy woote woo cëru Yàlla, woote woo am nañu xam-xamu Yàlla, am nañu man-manu Yàlla, am nañu sañ-sañu Yàlla. Sunu borom mi ngi wax ci alquran: inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dih innahu kaana xaliman gafura. Waaw, suratu Fatir aaya 41. Sunu borom nee na moom moo téye asamaan ak suuf ba du daan. Asamaan si lu tax daanawul? Sunu borom moo ko téye ci kattanam. Suuf si noonu. Waaw, mu ne nag bu doon suñu borom téye wu ko, daan na bu yàgg. Suñu borom bu ko téye woon, amul keneen ku ko mën a téye. Waaw, suñu borom moo ko téye ci kattanam ak xam-xamam ak xereñam, waaye mu ne bu loolu suñu borom téye wu ko, amul keneen ku ko mën a téye. Kon nit ñi na ngeen jaamu seen borom, na ngeen bàyyi xel kattanu suñu borom. Asamaan si ni mu yaatoo, kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem, amul poto bu ko téye, suñu borom téye ko. Suuf si noonu. Ah, xam-xam boobu ak kattan boobu suñu borom woote, waa tasawuf ne, waa xaqiiqa ne ñoom mën nañ 100% di woote ñoom ay Yàlla pire lañu. Nga xut bu mooy koo xam ne Yàlla 100% la. Yàlla daf ko délégué mboolem pouvoir yi mu amoon, kun fa yakun ak yépp la am.
Mook Yàlla ñoo tolloo xam-xam, tolloo sañ-sañ, tolloo lépp. Lépp luy jóge ci nit ñi sax ci moom lay jaar. Kon kooku jaamu Yàlla sax da ngay perte, ndax lépp luy dem ci moom lay jaar, lu jaalu ci moom du dem. Lépp jóge Yàlla, jóge ci Yàlla ñëw ci nit ñi, moom moo koy joxe. Lépp lu jóge ci nit ñi dem suñu borom moo koy joxe. Kon kooku mooy dañ ko jaamu, moom mu ñuy versé. Te loolu la yéefari woote woon. Wallazina taxazu min dunihi awliya ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Yéefari loolu tax ñuy bokkaale, di woo nit ñu baax ñi, di woo yonent yi ne ñooñ lañuy jaamu, ñooñ di leen versel, te loolu ay bokkaale. Kon yoon bii di woowaat jullit ci bokkaale ak réer. Waaw, ñu dellu si Jawahir tome 2 page 15. Tijjaani mu koy wax ne, mu ne ki nga xam ne am na maarifa, ku am pepp maarifa, ki gën a tuuti ki am maarifa, al aarif, ki dem ba xam ne lépp Yàlla la àgg, dem ba bëtam yi ubbeeku, xel bi ubbeeku, xol bi ubbeeku, mu dem ba àgg. Luy àgg bi mooy mu xam ne lépp Yàlla la. Bàyyi may ay Yàlla lañu, nit ñi ay Yàlla lañu, jinne yi ay Yàlla lañu, loo fi gis Yàlla la, lu bon amatul, luñ fi def yépp Yàlla moo koy def. Ku àgg foofu ci xam-xam ak martaba ak daraja, mu ne kooku mën naa téye asamaan ak suuf ci benn karaw, ci karawu yéenam. Karawu yéen yi sax ci yéen bu nekk ci bët bi, buy muur bët bi, karaw boobu di fa sax foofu, mu ne benn karawam rek mën naa téye asamaan ak suuf. Allahu akbar. Suñ borom lu muy bàkkoo ne moom rek moo ko mën, kii ne moom benn karawam mën na téye asamaan ak suuf, di woote woone moom Yàlla piir la, ñoom ay Yàlla piir lañu. Mbooleem xam-xamu Yàlla, sañ-sañu Yàlla, man-manu Yàlla am nañ ko. Waaw, ñu ne ko luy sa dalil, luy sa firnde, di xaar ñu ne Yàlla neen, yonent bi nee na, mu ne non, parce que kooku dafa taxawee sunu doole, doole sunu borom la taxawee. Ah, Yàlla sunu borom moo ko kattanal, may ko lépp lu mu amoon ci kattan ak xam-xam ak sañ-sañ ak mën-mën, daal di ko koy jox, daal di koy délégué. Ah, mu ne kooku foofu wa yanzur billah, kooku na Yàlla di xoolee noonu lay xoolee, nga xam ne day gisandoo mbir yëpp ci benn instant, comme nu nga leer lu mu jàlle woon, day gisandoo yëpp, nit ñëpp di leen contrôler ci benn instant. Mu ne ka anna zaatuhu zaatullahi taala, dafa mel ni jëmam jëmu Yàlla. Xam naa waa sharia lay waxal rek, loolu kii kay Yàlla 100% la, amul neel mooy Yàlla 100%. Waaw, moom li mu gëm mooy lépp Yàlla la. Gis nga nit koo xam ne nee na karawu yéenam mën naa téye asamaan ak suuf, ndax kattanu Yàlla ak xam-xamu Yàlla ak sañ-sañam la am. Waaw, wax na fi ne kuy jaamu xërëm Yàlla lay jaam. Wax na ne ku weddi na Yàlla doo nga am, ku réer nga. Kon lii mooy yoonu xaqiiqa, yoonu réer la, yoonu safaan la. Kanfoor ya ko jiite woon, ñoom ñoo woote réer boobu, ñoo woote ñàkk xam, ñooy wuuteeg Alxuraan ak sunna, ñooy fekk cëru Yàlla la muy bàkkoo ne moom di ko défier ñëpp, ne kenn mënu ko, ñoom ñu ne mën nañ ko. Kun fa yakun, ñu ne am nañ ko. Lawhul mahfuz am nañ ko. Àjjana safara ñoo koy joxe. Waaw, takkaay sax la ñu takkaay bi ku ko gis dugg àjjana, ku ma gis altine gis àjjuma dugg àjjana. Lii ban diine la? Nañu ah yoon ban yonent moo woote ku ma gis dugg àjjana? Yonent yi ñaar ñoo gis dem sawara. Ah, yonent yi seen njaboot yi leen gën a jege dem sawara. Yonent yi woote ba sonn, nit ñi baax, am ñu leen gëm, am ñu leen weddi. Suñu borom ne leen li leen sant mooy woote. Wa ma alayka illa al balaagul mubin, yaa ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik lasta alayhim bi musaytir laysa alayka hudaahum. Yonent bi dafa woote woon, nit ñi gëmuñu, mu am ab njàkkare ak tiis ci xolam. Yàlla ne ko nii seen jub nekkul sa loxo, laysa alayka hudaahum walakin Allaha yahdi man yasha. Suñu borom moo jubal ko la sopp. Ah, lasta alayhim bi musaytir, nekkul jubu nit ñi wekkuñu ko sa loxo. Yow daal jàngale diine ba mu leer, boo ko defee sa jaan wàcc na. Ku gën ku gëm xayrun, ku gëmul bàyyi ko sa borom. Kon yoon di jubal nit ñi rek, te moo gën a yomb dugal nit àjjana, mën nañu ko bay dugal kenn àjjana. Kii nag di ñàkkal fayda àjjana, di ko wékk ci ay ku gis takkaay dugg àjjana, ku ma gis lundi àjjuma, altine àjjuma da ngay dugg àjjana. Foowee diine ji te àjjana sax gëmuñu ko, ndax gëmuñu ne lu bon amut. Dañ gëm ne lu bon amut, dañ gëm ne lépp Yàlla moo koy def, lépp ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi, lépp leeru yonent bi moo koy doxal, leeru yonent bi mooy def lu baax, mooy def lu bon, benn la, amul différence. Kon yoonu xaqiiqa, yoonu tasawuf, yoonu ñuumte la. Ñu ngi ñaan Yàlla jullit yi, Yàlla na Yàlla nit seen xol ba ñu Tuub yoon yi, topp yoonu saxaaba yi, yoonu xam-xam, xam Yàlla, fonk Yàlla, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla, teg ko ci xam-xam bu wér, ala basira, yoonu firnde. Firnde Yàlla nee na, yonent bi nee na, firnde bi amul damaa gént ak damaa gis ak war nañ maag, fekk seytaan rek moo lay ñëw di la nax. Ñi ñëpp seytaane moo ñëw, jinne di leen nax, ñu naan dañoo gis yonent bi, gisuñu yonent bi. Seytaan ñoo leen nax, réeral leen, ñu daal di réer, di woote wala xam ne day firi Alxuraan, firi sunna. Waaw, kon nag topp yoonu saxaaba yi, yoonu xam Yàlla, bëgg Yàlla, fonk Yàlla, jaamu Yàlla, teg ko ci xam-xam bu wér ci Alxuraan ak sunna. Roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy waay bu mag bi. Waaw, balaa ñoo def dara jéem a xool lan la ci yonent bi àddu, kilifa gu mag bi, lu ñu sant ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Yoonu góorgóorlu ci farata ak naafila, rawante ci jaamu Yàlla ak def lu baax. Yoonu sori lu xaraam ak yu ñu sib. Yoonu yi dagan, lekk, naan, liggéey, ñu góorgóorlu ci, faj ci sa soxla, dimbali ci jaam yi, di saraxe, di jëllale loo am bokkook nit ñi, sori nay, sori soxor. Yoonu ñaan sa borom ngir mu jéggal la, dugal la àjjana, musal la safara, bañ a wóolu ne sa jëf moo lay tabbil àjjana. Gëm na tànk faatagoo duggoo ko àjjana dama ko fenn, tànk yaa ngi dund dama ko fenn. Waaw, koo raw ñaanal ko Yàlla mu baax, ku la raw nga jëm ko dab. Yoon boobu mooy yoonu saxaaba yi, moom lañu war a topp. Barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.